Alaaji ne kii sama giir la, yow loolu foo ko teg? Yow li nu dal ni yaa ko teg. Mi ne Alaaji damaa talul loolu.
Ndeysaan.
Xawuma ko.
Dëgg la.
Ndax ba ma jógee dëgër nan ma yóbbu ca daara ja.
Dëgg la.
Ba ma génnee ca daara ja nan ma yóbbu ina Ndakaaru jàngale ma métier. Ba ma jàngee métier ci boppam laa tukki ñëw yéere yor sama kër. Man awuma géer.
Dëgg la.
Billaahi manu dal.
Jërëjëf.
Léeg-léeg sax damay bëgg a génn wuti géer, mais dama xam ban porte lay jaar. Duma xam ban bunt lay jaar. Pour xam ne nit ñi nan ma baal amoo, dama am problème. Xawma ko.
Amoo géer.
Te dama bëgg wuti géer.
Maa ngi ñëw nuyu sama géer ñi léegi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Dëgg la.
Ablaye Ndiaye Ngalgu sama géer la.
Ablaye Ndiaye Ngalgu.
Xaaral ma ñëw.
Mominatou Kébé. Sama yaay la, sama géer la.
Ablaye Ndiaye Ngalgu.
Ah.
Yaa ami
Point bi ma la dafa mel ni
Adja Ndella Wade.
Sama géer la.
Amouri Maye Jéey mi ci Segu.
Sama géer la.
Sama géer la.
Mais géer gu baax day nawloo géwalam, day am géwal.
Walaay dëgg.
Dafa Nit ñi dama alima bàyyi ma ngir Yàlla.
Barke Mouhamed. Ku mel ne Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, boo ñëwee ba gisee ak moom. Barke Mouhamed, nawle la la jàpp. Waaye loolu la doon ci ndey ci baay.
Ah, kon Cheikh Seck. Sama mag la, sama géer la.
Waaw, mais foog ñu ndokkeel Cheikh Seck sax. Waaw, Jaraaf a jël coupe du Sénégal.
Jaraaf a jël coupe du Sénégal.
Ñu ngi leen di féliciter.
Waaw, man sama géer
Di féliciter.
Amoo géer de.
Non, mais dafa
Amoo géer.
Dañ lay moo ne amul géer.
Awuma géer, man dañ maa présenté ñetti géer ba may defal.
Waaw, mais dañ lay dimbali.
Amoo géer.
Géer sa
Dama bàyyi rek ma wax sama ma wax la fi ma bëgg a jëm.
Ayca.
Ak ay.
Foo jëm?
Ayca, boo daanelee nag ñu ngi may xamal ne émission bi jeex na. Heure bi jeex na tàkk.
Gurgélu
Ñu joxe ñaari paas soog a décroché.
Gurgélu naas bi. Yàlla na Yàlla gundal fanam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Barki Serigne Babacar Sy, jëm jee nga xamante ni moom lay liggéeyal xaw ma.
Muy Lat Diop.
Muy Lat Diop.
Nee na dina ñëw de.
Barki Serigne Babacar Sy, musuma ko tegal teg moom bët.
Mosoo ko gis.
Social lool.
Nit ku baax.
Xaaral ma ñëw.
Barke Mouhamed.
Waa ñëwal.
Musuma dem bureau. Musuma su ma fa duggee dañ ma fa waroon a jël pour ma def communication.
Oui.
Barki Mouhamed ci kanam kii. Musuma dugg bureau. Laaj ma at kan Aziz Ala Ndiaye.
Ah.
Doo ma laaj lu tax ma nangu ko.
Amadou ma jigéen Ndiaye.
Njàmbaaram gi mu wone.
Ci Tiwaawan.
Ci Tiwaawan.
Barki dem boo Njaay ci Wallaay Ndiaye.
Non seulement muy sunu référence. Non seulement di sunu sac.
Dëgg la de.
Barki yonent bi moo tax ma nangu ko. Doo ma laaj ku ma ci teg.
Koo ci teg?
Cheikh Seck.
Li ma Safiya ne woon, ñun borom Ñun borom 1000 francs Aziz yóbbaale nañu.
Di taalibe Cheikh bu mag bi. Ndax bu nu dégg bu nu gimmee ci wàllu football, moo nekkoon sunu camp yi nekkoon ci
Gardien.
Ndeysaan.
Ndeysaan Xadim.
Nekk fi ba ni mu fi jógee ba ni mu bàyyee. Mosuñoo dégg mu wax lu ñaaw. Ba pare daal Cheikh pire nag.
Waaw, dëgg la de.
Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal.
Mais Alima la Alima, le président de FOGECA dafa def lu am solo ci màggal gi.
Ñoo ñooy sa ñetti Président Amadou Diagne taalibe
Amadou Diagne dafa toog woo Bougane.
Amadou Diagne Ci moom laa doon jëm.
Ni ko jël Sen TV indi sama kër. Bi nu ñëwee mu aj ko ca kaw. Sen TV di jàkkaarloog ñeenti soroor yëpp.
Wallaay dëgg la.
Di jàkkaarloog bayti, di jàkkaarloog daara jumaa yi Sëñ Muntaxa, di jàkkaarloog jumaa ju mag ji.
Wallaay.
Mu jox leen néeg, jox leen lu ñuy lekk ak climatisation.
Nit ku baax.
Yow de lii nga Lii nga wax Mbaye Seck na la ci fay.
Loolu la leen defal. Amadou Diagne FOGECA, ñu ngi ñaan taalibe Sëriñ Sow Yàlla guddal fanam.
Nga lu am maanaa.
Am na
Li nga wax ci Amadou Diagne sax.
Waaw.
Forumu FOGECA bi. Le 3 incha Allah le forum bi.
Le 3 bi ñëw.
Le 4 le soirée bi ci King Fahd Palace.
Ah, loolu am
Donc forum bi le 3 la.
Ndeysaan.
Le 4 incha Allah soirée bi ci King Fahd Palace.
Fekk ñu gàmm ji ba ñëw.
Voilà, mu ngi noonu.
Mais Alima, nit day am jomb jomb.
Soobee Yàlla.
Dama am ñaari jigéen ñoo xam ne ay jàmbaar lañu.
Amadou Diagne Fara FOGECA.
Ah, Alima. Khady Niang.
Waaw.
Di directeur internégos.
Heure bi jeex na.
Day xale bu jigéen bu am jom bu baax.
Dëgg la.
Mam sama beneen jarbaat nga xam ne moom jooju Glow Skin, muy maam Jaara Thiam, ma jooju jur ko mu bokk ak moom bàyyi.
Dëgg la.
Muy xale bu baax di suñu jarbaat, waaye li yaayam doon def ci lu baax mu jaar ci tànkee di ko ci def. Mënuma toog fi ba ñëw te nuyu ma ko.
Dëgg la.
Di nuyu tamit sama benn jigéen, madame Sougou Fara, di nuyu madame Diame. Di nuyu Mohamed Dieng xbet.
Dëgg la.
Vraiment daal loolu laa xam ni.
Jërëjëf.
Bu ma mën a def dinaa leen remercier.
Jërëjëf Thiam.
Ñaanal leen ci barke yonent bi, waaye Abdoulaye Ndiaye Ngalgu.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fan.
Yal na Yàlla defal ko jàmm.
Yàlla sut bàyyam bu baax.
Amiin waay, amiin waay.
Moo baax. Moo am këllëre. Moo bëgg ay mbokkam. Moo mën a dimbale. Moo social.
Dëgg la. Dama bëggoon rek Youssou, bala ñoo tàggoo, Youssou joxe rek digle message pour tënk rek thème bi li nga xamante ne
Waaw, li nga waaw, xam nga daf ci am lu am solo li ñuy waxtaane Alima. Te Mu leer ma ni nit ñu baax ngi ci réew mi.
Yàlla gudd fan.
Wallaahi.
Ñu am xam-xam a ngi ci réew mi. Ñu am yéene.
Ñu ngi ci réew mi.
Defar réew mi, ñi ngi ci réew mi. Waaye ñooñu ñépp, Alima, lem nañu ba mu ron ñu toog ci.
Dëgg la.
Billaay dëgg la.
Mamadou Lamine Loum.
Premier ancien premier ministre. Waaw.
Bi PS di ñàkk nguur gi, moo nekkoon premier ministre. Àdduna yëpp daje ni yor bu am solo la ko yoroon.
Waaw, c'est le meilleur.
Économie Sénégal fa mu ko bàyyi woon ak fa mu ko fekk Abdou Diouf dem na ba nekkatul président di ko ci félicité. Ndax xam nga ne mi ngi ci réew mi.
Mi ngi fi.
Mi ngi fii di la dégg.
Jàpp njàmburam.
Jàpp ñàmburam.
Kenn déggu.
Dëgg la de.
Ndax Alima, dafa am ñoo xam ne bu ñu demee ba yëf fi jaxasoo ba pënd ba wuri.
Dañuy topp noppi.
Dañuy génn pënd ba nag, ñoom dem toogee ne
Bu coow li bare, ma ne ko bu wax ji bare, noppi day doon ngalam.
Noppi day doon ngalam.
Alaaji Abdou ko waxoon.
Waaw, bés boo wax dee wurus, noppi doon ngalam.
Noppi day doon ngalam.
Alaaji Abdou ko waxoon.
Te nag Du ñu benn, du ñu ñaar, du ñu ñett, du ñu ñeent, ñu ngi ci réew mi, kenn xamul nu ñu toll.
Moom la ko sëñ Adi Touré way. Moom la ko Yàlla jàpp.
Wallaay.
Ñu ëpp ci ñoom nag ñi ngi jàpp seen liggéey di liggéey, tama Sàmba xamul, ma dem xamul, te ay Sénégalais la.
Mais Youssou, ñooñu foog Mabor mi seeti leen.
Foog ñu seeti leen, mais Alima, xam nga moo tax ñu toog? Yëf yi dafa jaxasoo.
Foog Mabor mi
Te yëf yi bu jaxasoo, Alima, boo beruwul rek dañ lay booleeg ñooñu.
Wallaay, dëgg la.
Te nag ku wér xam boppam te ñuy ay garmi.
Dëgg la.
Tubarkàlla, tey dama dem SAPCO seeti Souleymane Ndiaye, c'est le DG de SAPCO. Di borom Goudomp. Surtout Albouri Ndiaye boobu, ñu waxtaan, mu wax ma démarche yi mu def ngir indi ay njëriñ pour Sénégal jëriñoo ko.
Ndeysaan.
Ma ne ko: mais monsieur le directeur général, lan moo tax lii doo du ngeen ko communiquer? Ndax bëri na yi ngeen di def, yéen ñi nga xamante ni ba jàngi jotee jàngi ngeen, am ay responsabilité ci réew mi, di def liggéey bu toll nii te nit ñi xamuñu ko.
Ndeysaan.
Mu ne ma: Youssou, loolu taxul ñuy def. Sénégal ñun ñëpp ko bokk, te ku ci ne wàll wi nga ne boo fa nekkee di doxal, bu yàggee tôt ou tard nit ñi dañ xam ne yaa ngi.
Waaw.
Te ñu mel noonu bëri nañ ci réew mi.
Wallaay, dëgg la.
Pape Waly Faye, maa ngi koy nuyu di ko gërëm. Nit la koo xamante ni c'est des ay force tranquille bi buur géwal wax léegi. Alima, force tranquille yi ngi ci réew mi ne kenn xamul nu mu toll.
Bari am Am pagaay.
Mais ñi occupé scène bi, ni ko Pape Malick waxee.
Waaw.
Dañu médiocre.
Wallaay, dëgg la.
Dañoo
Ba nga xam ne ñoom ñi nga xamante ne ñoo waroon a wax, dañuy obligé balee nag teer.
Jàpp seen
Wallaay, dëgg la.
Te nag bu yàggee Sénégal mooy ñàkk.
Dëgg la de.
Bu yàggee ñun ñoo koy yëg.
Dëgg la.
Réew mi, boroom xam-xam yi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci développement, ñu ci ëpp ci ñoom nee nañ comprendre nañu yeneen dëkk ñàkk développé ci Afrique, mais ñàkk développement wu Sénégal ba léegi mënuñu ko comprendre.
Ndax dañoo am lépp.
Ndax suñu borom yi xam-xam.
Dëgg la.
Wallaay.
Ndax ni ñu Yàlla terale.
Wallaay.
Am nañu ndox, Alima.
Wallaay.
Am nañ suuf, amuñu montagne. Boo duggee Richard Toll gi xam ne waruñoo xiif.
Wallaay, am nañu naaj.
Nga dem Casamance xam ne waruñoo xiif. Am naaj, am ndox.
Wallaay.
Géej wër ñu.
Wallaay.
Te mënuñoo fexe ba Mënuñoo fexe ba réew mi tegu ci yoon yu tax suñu xel dal ci développement.
Am na am na yóbbante buy bëgg a wax.
Ah, lu mal la.
Man de waxatuma.
Wallaay, dëgg la.
Ay taalibe Cheikh lañu. Te ku ne xam ne Tiwaawan rek la ñu am. Te man tamit amuma lu dul nii ma Yàlla booleel.
Dëgg la.
Le directeur général Lat Diop, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Waaye tamit au passage di nuyu le directeur de l'emploi Pape Modou Fall. Mu nit ku baax.